May Sëriñ Lamin Gueye gën gi may yow Mbàkke Bala def ci moom ngërëm moom fal ko buur.
Ay Bara Fallilu ni ko Yàlla defal ku mu neexul yaay ki
Sëriñ Fallilu.
Yaay baayu Mbeen Galasu.
Bara Fallilu tey nga may Sëriñ Lamin Gueye gën gi may yow Mbàkke Bala def ci moom ngërëm moom fal ko buur.
Ay Bara Fallilu ni ko Yàlla.
Ah, jërëjëf, ñu ngi ñaan daal si barke Cheikhul Khadim, yal na la Yàlla defal jàmm si barke Mame Cheikh Ibra Fall, ndax yow mairie mag ma nga bëgg muy Pikine Nord, Pikine ñëpp, mouvement day Baye Fall am nañ fa ay membre, ndax ñii fi nekk ñëpp kenn ku ne bokkook sa morom foo dëkk si Pikine. Ñun nag ñu yàgg laa bëgg lu jiitu ñuy xamanteeg Soxna Fatou Wade mii, Ndey Jaara Ñang mii ak tàcc ak sama yaay ñoo bokk benn baay bu leen jur. Te yow Pikine Nord rek dafa ndaw, yow sa vision romb na Pikine Nord, sa vision mooy nga doon président de la République. Sànq ba léegi gaa yi fii tudd Yàlla di sikkar, kon yow na sa xel dal. Ñun nag boo nee Baye Fall ni social, mouvement des Baye Fall benn projet dañ am fi mu ne, benn projet moom lan lay wax, benn projet du chantage. Man sama yëfu bopp man na ñii koo leen gis xam ni ñàkkuñu dépasse, ñi ngi sant, ñi ngi liggéey Sëñ Touba Cheikh Fall. Dañoo bëgg a génne Café Touba mouvement des Baye Fall. Ku wax Baye Fall nag ni jom, ku wax Baye Fall ni fulla, ku wax Baye Fall ni ngor. Café gi nag dañ koo war a génne créer ci emploi. Ñi ngi dajale nag suñuy junneeg suñuy 20 ak suñuy 3 dërëm. Café googu rek lañ bëggul si jàppale ba mu taxaw. Ñu ngi ñuy jaay matériel yi ñu koy walee, yi koy saaf, yi koy pekete ak place buñ ko déparé, maanaam def fay avance tàmbali. Loolu rek lan lay sas, bëgg nga jàpp si.
Président monsieur Abdoul Karim Meïssa Wade bu soxna Fatou Wade di ko jaarale ci sëñ Lamine Gueye, yàlla na nga falu ci
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Damay gàttal nuyoo bi, maa ngi nuyu invité d'honneur yi, di nuyu invité simple yi, di nuyu ñi ñëw te kenn invité wu leen.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Président Lamine Gueye, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di ziyaara soxna Fatou Kiné.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Lu waay di def boo ci boolewul yonent bi, Yàlla du ko accepté.
لك معجزات أعجزت كل الورى نبي.
Attention, président Lamine turandoo Lamine ma ca Màkk.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Mouhamadul Amin ci Madinatul Munawwara, Lamine Gueye ci mairie Pikine Nord.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Damay laaj ndax jotaay bi am na ko fi sopp Seydina Muhammad turandoo président.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Soxna Fatou Kiné, yàlla na la Yàlla defal ndam ci daraja Rasulillahi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Maa ngi ñaanal président Lamine Gueye, li nga bëgg yàlla na la ko Yàlla defal te mu jig la.
آمين. لك معجزات أعجزت كل الورى.
Yàlla président falu ci daraja Rasulillahi.
معجزات أعجزت كل الورى.
Waaye nag boo faloo bu nu fàtte, boo faloo bu nu fàtte.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Muy def ni gars yi falu yooru, boo faloo del ñëw ñu ne ji.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Boo faloo bul fàtte waa mouvement des Baye Fall, bu leen fàtte kafe gi, kafe gi, kafe gi, bu leen fàtte. Waaye boo faloo bul fàtte nabi yi, soxna Fatou Kiné bu mu fàtte gars yi.
والفضل عند رسول الله خرار.
Babacar, dama guddee, programme bi dafa nar a guddee, waaye dama la bëgg yëgal ni tey daal président na xelam dal, yëf yi day passé neex ba romb neexe xeex yi. Moom daal bu bëggee falu, bu faloo ci kattanu Yàlla na jox takkusaan bu mag mbaa gàmmu Seydina Muhammad, ñu taggal ko Rasulillahi, Baay Faal yi si karal ko, ñu jàng fa xasida yi si karal ko, mu falu ci daraja Seydina Muhammad. Asalaamaaleykum.
Ñu jox ñi nga xamante ne tey mënuñoo dugg ci biir secteur bii nga xamante ne Lamine Gueye da koo jël teg ko ci seen loxo.
Dëgg la.
Nga xamante ni bokk na ci chronogramme bi muy sama papa Lamine Diagne, ma bëgg ngeen tàcc.
Mouhamed Lamine Diagne pare.
Mais avant ñuy dem ci moom, dañuy jox ki nga xamante ni mooy Yaa Mansour.
Yaa Mansour.
Parce que sama maman Fatou Kiné dafa ne.
Ndeysaan.
Ñu jox leen, ñoom mënuñu cee bañ a sànni ay kàddu.
Dëgg la.
Mënut a ñàkk.
Barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñi fi toog ñëpp si tënk. Dañ ma jox 2 minutes rek, mais loolu laa bëgg a def. Di ziar kilifa yi toog, di nuyu imam mufaddal, imamana al mufaddal alladi natasharafu bihi gaayat sharaf, imam Omar Ly. Ma ñaan ngeen tàcc nag imamana, ngeen tàcc bu baax a baax imam. Allah yubarik wa zaynaka bi ilmin naafi. Di sunu xarit, moom lay àndal si sang néew yeeg, si jàkka yeeg, si julli yi, ànd moom fu nekk. En tout cas di wax daal, am nañ mbégte lool tey ci loo xam ne tey dafa rëy. Président, maa ngi lay nuyu, al amin, xamante nañ, waaye damay nuyu baax nga baal ma nuyu sama parrain, sama nijaay Mouhamed Lamine Diagne, moom ma sañsal costume bii, moom ma solal. Maa ngi jërëjëf, moom may sañsal rek, may solal. Maa ngi koy nuyu baax moom tamit, moom may jox yére yu baax yi, ma day sañse. Ñun ay arabisant lañ, waaye moo naa ma day sol. Kon Diagne, jërëjëf. Nuyu suñu sœur Kiné. Kiné nag, li ma mooy wax si moom mooy dama am soxna si bi Darou Khoudoss, moom moo koy taxaw. Ñun suñu génération bi yëpp, suñu soxna yi, Kiné moo leen jël def leen yaay. Cuuraay yeeg, neexaay yeeg, yëpp moo leen koy jox. Xaalis yeeg, togg yi neex, da leen woo, da leen conseil. Kon Kiné bu ñu wootee dafay ñëw. Kon Kiné, ahsanti wa akmalti, yal Yàlla barkeel. Fa nga nekk, fa nga nekk, ñu ànd yow ba faaw. Moo tax ma gaaw wax si, mais danaa wax si Kiné, wax Kiné borom baax la. Maguette, maa ngi lay nuyu baax ak suñu jigéen day Mame Fall. Waaye président, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Leen lay ñaan rek, ñun ay arabisant lañ. Man espagnol lay jàngale, c'est fa koñ école Nate Yàlla nekk, professeur arabe la, troisième dama koy jàngal. Maa ngi nuyu Pape, sama élève la woon, mooy takk seen wax. Waaye dama bëgg ne fii institut islamique bi da boo xam ne da ba Pikine nekk arab, ñu làkk arab, suñu doom yi làkk arab, France, anglais, dañ ko def fii. Ndax boo xoolee institut islamique bu mu am, mu ngi fële Dakar, am na yoo xam ne gisuñu ko fii, dañuy jóge ba fa laax, ñenn ñuy jóge feneen di jàngee fa arab. Donc war nañu mën a am fii al mahad islamique bi Pikine, institut islamique boo xam ne day nekk Pikine, ñu def ko suñu njaboot yi, wala ñu jàngee ab bitim réew, ñu jàngee ko fii. Loolu boo ko jëlee, man la ñuy ñaan rek, ñun arabisants yi ñuy sant na kat, ñun dëgg dëgg nag am nañu place Pikine, parce que damay fiir loolu dem ba espoir dafa def arab, xaw naa fiir nag ba ñu ñëw feneen may jàngal arab foofu. Waaye fii daal bëgg naa sant suñu doom yi, arab dafa xaw a des, daa arab baa ngi fi mais dafa des, dañu soxla woon bu baax a baax. Ëllëg bés boo Yàlla fa ñu nekk mairie, dafa ñu institut islamique bu dëgër, ñu fiy jàngee fi arab. Shukran, xayaakumullah wa salaam.
Ndeysaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu, Yàlla suturaal ñu. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli leen ay xéewal, Yàlla jox leen dëgëraay, Yàlla suturaal leen ba ngeen xamante ni combat bi nga xamante ni moom la ñuy mëne, mu nekk combat boo xamante ni dañ koy taxawal. Parce que ñun nag drapeau la ñu yore, muy drapeau bleu blanc RV. Te drapeau boobu, bu soobee Yàlla yonente bi, le 23 décembre, le 23 janvier, moom la ñu bëgg a samp biir mairie Pikine Nord. Président Lamine, ñu ngi lay dalal, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale la, Yàlla dëgëral la, Yàlla fekk sa fan ba li nga xamante ni moom nga mébét, Yàlla teg ci loxoom. Waa secteur 4, ñu ngi gérer ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu, Yàlla suturaal, Yàlla dëgëral ñu ba nga xamante ni dinañ mën a taxaw mission bi nga xamante ni moom la ñu président jox, muy école 5 ak école 9, balaa 11h30 jot ñu tàggoo gaay yi. Fi may daanelee nag mooy Seydina Ousmane, xam nga yéen ay Baay Faal ngeen, Baay Faalu Cheikh Ibra Fall. Ñun ak yéen ay seex lañu. Bi ngeen nekkee Baay Faalu Cheikh Ibra Fall, ñun moom la ñu nekkee Baay Faalu Lamine Gueye bii toog. Ñun moom la ñu nekkee Baay Faalu Lamine Gueye bii toog. Sang bi dañuy ñàkk jariñu te moom lay doxal. Te ñun dañu am ngëm-ngëm. Ñu wax leen ko bis ni ki tey. Gis nga suñu bopp yi ak suñu jëmm yi ak suñu bakket bi nga xamante ni moom la ñu Yàlla jox, ñu ciy noyyi di ci tatagal. Dama ni moom la ñu teg ci kaw suuf ci biir Pikine Nord. Lu mu laaj dañ ko ciy laaj. Lu bakkan bi laaj dañ ko ciy teg. Lu bakkan bi laaj dañ ko ciy teg. Lu Pikine Nord laaj dañ ciy jébbal suñu bopp.
Duñu daw, duñu daay. Lu Pikine Nord laaj, dañ ciy jébbal suñu bopp. Duñu daw, duñu daay. Li nga wax nag, loolu moo tax man la, comme da nga ni fit, moo tax man la ñun fit la ñuy doxe. Ñun fit la ñuy doxe. Moo tax ma ni Kiné Wade mii toog, man ak moom ñoo bokk deret. Kii toog, man ak moom ñoo bokk deret. Man ak moom ñoo bokk deret. Fa laa yem. Moo tax ma ni ñun li nga xamante ni moo ñu yëkkati mooy président Lamine mi toog. Su nee def leen, ñu def. Bu nee taxaw leen, ñu taxaw. Bu nee dem leen, ñu dem ba jeex. Bu nee jël leen, ku ñu romb ci mbedd bi dañ lay dóor jéggi ñu wax. Ñu leer la ñu. Te nag mbooloo mi dañoo am Pastef, engagement ak détermination. Ñun dañoo am engagement ak détermination parce que ñun fii ñu jëm xam nañ ko.
Ndeysaan.
Gis nga bu ñu jógee ci mairie bii, élection législative la ñu jëm. Ñun bu ñu nekkee conseiller ba pare, du ñu taxaw de, dañuy dem nekki député. Bu ñu nekkee député ba pare, kër gu mag lañ jëm. Wax day leer rek, ñu taxawuñ rek, dañuy dem. Kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale leen, Yàlla suturaal leen.
Merci, Pare.
Fatou Wade, may ma, Fatou Wade, gëm nga sa bopp, doo yox yoxi, am nga fula, am nga fayda. Daaru Xudoos kenn yabu la fi. Kon nag tey boo taxawee dëggal sa bopp, ñun ñi nga xam te ne ñooy sa mbokk deret, foo dee dañ fay dee, foo taxaw dañ fay taxaw. Asalaamaaleykum.
C'est très important. Ñu tàcc bu baax.
Merci beaucoup.
Bu takkusaan jotee di kalabaas, takkusaani kalabaas nga waaxu dugg fii, ki na wëññi xaalis bu bari teg ci sa loxo, nga dem di liggéey. Talaatay ndeer jot nga dem fee jàkkaarloo Ndey Xuja, mu tekki la xaalis bu bari, nga jënd say téere, takk sa oor. Kon Daaru Xudoos jeeg fayatu fi, meratu fi. Leget gi nag la la ki ne di tàllal, dékk la ko ak suñu loxo. Jërëjëf.
École boo dem am na directeur. Lamine Gueye mi mooy sunu directeur.
Merci.
Ma ne ko yaa leen mën. Ndey yëpp ñu benn te bàyyeewuñu.
Merci.
Yow boobu na nekk ci xol yi. Ah, dama leen di wax leen, nit ki nay fàttaliku ne dëgg la, àdduna neex na lool, waaye nag kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Loo wax di nga ko waxaat. Kon nag nañ ciy bàyyi xel sunu gox bii nag, nañu bàyyi mbubb yi ak 2000 yi ak t-shirt yi. Ñun dañoo bëgg changement. Bëgg changement moo tax ma jël doole ji ma am ci Parti démocrate sénégalais, ne ko président Lamine, mu ne naa, ma ne ko ñëw naa de, waaye coalition laa ñëw, ndax mënumaa liggéey ak ku dul Abdoulaye Wade wala Abdou Karim Meïssa Wade. Am nañu taxaw ne Fatou Wade dafa jaay parti bi, ñii ne damaa transhumé, mais dama koy assumer. Waaye nag maa ngi ñaan Yàlla.
Ay, tàccu leen loolu.
Dañoo war a ràññee kiy trahir Abdoulaye Wade ak kiy transhumé. Man samay mbokk dañoo toogoon di xaar ma faatu ñu fi daaw. Abdoulaye Wade génnee ma ci kàmb boobu. Ma toog 11 at mënumaa am doom, ndekete feebar bii ma téye. Ñu opéré ma, mu réussir, imam li jël ma, ma am ci mu xam. Ndax kii dina transhumé? Ndax dina transhumé? Ndax dina wor? Xam nga lu tax ma ànd ak Lamine Gueye? Réewum ngor. Ngor laa ànd ak moom. Bi ma toogee ak moom da nee na ma: "Fatou, waxal loo bëgg." Ñu toog, man lu may wax day am seede. Man ko bëgguma poste, bëgguma alal, tout sauf Amadou Diarra. Man ko bëgguma poste, bëgguma alal, tout sauf Amadou Diarra. Moo war Ablaye Wade. Mu ne ma ne ko te ndamu Ablaye Wade mooy mu jóge fi. Lamine Gueye nag, Yàlla mooy séddale, te day séddale te yamale ko. Yàlla moo ko jox teraanga, macha Allah. Awma teraanga, mais am naa nit ñi. Man bu nit ñi di wuti alal, damay ut nit ñi. Am naa ay mag, am naa ay ndaw, am naa ay femme. Barke Seydina.
Muhammad. Paa yaa ngi nii, dañoo toog a toog a toog a toog ba sama yaram dafay daw. Wallaahi azim, paa yi dañoo toog a toog a toog ba sama yaram dafay daw. Tey jii tey dama leen di wax rek, da ngeen di xool rek, lii bu dul woon ak ngëm-ngëm ba tey siège yi vide na. Gore moo leen fi tax a toog ak ngëm-ngëm. Waa Lamine Gueye bu fekkee dafa dugg ci gox, ñu ne consultation gratuite, mun a aja ñi amoon problème mu bët yépp, ku ci nekk yor nga say verre. Mu ne ordonnance yi bu ko kenn jox boroom, dajale leen ko, may fay. Ñu toogati, Lamine Gueye fin d'année jot, mu ne cadeau ñi nga xamante ne seen doom yi dañ doon jooy, seen parents yi amuñu doole, mu daal di leen di jox. Sa xol di sedd ndax doom ci xol la jóge. Waaye ñu toogaat suñu école bi, classe yi yàqu woon, ku fa jaar? Waa Lamine Gueye ndax maire la? Moom nekkul maire, waaye kii def te yow kenn joxu la dara, yoroo benn budget. Ma am ci yaakaar ne kii bu jëlee maire yi, defe naa dina gën a dooleel li muy def. Moom li mu def fii, man dama koo mënula lim lépp, ndax man dafa dugg ba sama biir kër, fekk sama doom ju jàng ba am bac, muy politicien, muy politicienne, muy liggéey ca réewum Ngor, muy liggéey ci PDS. Mu ñëw ba sama biir kër. Waa lu tax tànnaasul? Mu ne ah, kii bokkuñu parti. Waaye déedéet, daa ñëw jël xale ba, yaayam amul doole, xale ba jàng ba am bac, mu fayale ko formation. Lamine, man su ma àndul ak yow damay goree di te du ma ànd ak Yàlla kon, parce que Yàlla mooy séddale te Yàlla moo la cëral. Yàlla moo la cëral. Ah, man nag damay ànd ak yow ci cër boobu Yàlla jox na la. Nee naa leen fii Lamine Gueye bu fekkoonte ne tey moyen yi mu yor, man Fatou Wade yor naa ko, bu duggee Pikine du fi am ñaar. Salaamaaleykum. Nit ñi ñoo bëgg Abdoulaye Wade ak Abdou Karim Meïssa Wade, waaye dama leen a leeralal ba ma dalee dox ci kër yi ba tey, kër gu ne dugg naa fa. Xam nga lu ma leen wax? Jàppale leen Lamine Gueye mu jël mairie bi defaral ñu Pikine. Lamine Gueye bégloo na xale yi, bégloo na mag ñi, ndax wax dëgg Yàlla, mag mu feebar amee bët, amoo loo jëndee ordonnance, mu taxaw. Inondation ñëw, mu gaare fii oto, kër gu nekk ñaa xam ne seen ndab yaa seen matelas yi yëpp a fii, mu kër gu ne mu dugal fa ay matelas. Mu ñëw fekk mbootaay, première fois ci Lamine laa gis mu fekk mbootaayu femme, wàññi 10 million tegal leen, ne leen liggéey leen. Mais sama doole egg foofu, ci banque bi laay dem jël fa 3 millions. Léeg-léeg banque bi xoj ma sax mbaa mu xoñe. Mu ñëw fekk femme yi, ñii ma jox leen 10 000, ñii ma jox leen 20, ñii ma jox leen 200. Waaye sama femme yooyu nag ba tey ñu ngi ànd ak seen dignité ak seen ngor. Nee nañ ma boo nee gestul ñu gestu, boo nee demal. Tàccu leen seen bopp ndax da ngeen a gore. Sama yaay yaa ngi nii toog, du ma lim.
Ba nga ne leen damm leen carte yi, dañ koo damm. Kon yow mi yaay bete bete.
Man damaa wóolu li may def. Jox ma spécimen yi. Lamine Gueye ñaar lay laaj. Daf ne mairie ville bi laa soxla ak mairie Pikine Nord. Xam nga ku yoragul mairie di def, waa bu yoree ville bi, Pikine du jag, nit ñi duñ ci yëg seen bopp. Waa jeunes yi duñu liggéey. Barki dem boo njaay laa woon jeunesse yi, ñu ngi ne taxaw, ñu ne ñun loisir la ñu bëgg. Fatou Wade, ma ne leen sama doole eggagu fa, waaye taxaw leen. Lamine Gueye joxoon na ma weccet, xaaral ma jëndal leen benn bal. Ñu ne ma, ma ni bal bi lu muy jar? Ñu ne ma 12 500. Man leen am njëgu benn bala ngi, Lamine na leen ko jox. Nee na dina leen jëndalaat beneen bal ak seen mayo yi ngeen soxla. Ma dugg ci mbootaay gi nekk fee, ne leen Lamine nee na ngeen jël 2000 yi jënd ci ataaya, dina leen seet si. Man xeebu ma sax ñaari ni, ndax benn carte fal na nit. Mbootaay gii ngeen di gis ñu ñëw fi tey, maa ko sosee woon 50 dërëm, ku teggi 4000 francs ngay am.
50.
Billahi wallahi, 250 laa ko sosee woon, ku teggi am 4000 francs. Ñu dem ci 100, dem ci 1000 francs, ñu dem bay yàgg bi ma ci gisee yeneen. Après ma xaw a reculer tuuti, waaye ñu am jomango fi ñu jàpp ba tey, ñëw fa jàpp te ku ñu taxaw ànd ak yow it nga am ndam. Moo tax ma rey ci sama bopp ne Lamine dangay ñëw tey. Man sama bis démb laa ko parce que sama léegi par lundi laa ko daan def, mais damaa bëggul mbootaay gi rëcc Lamine, parce que kuy wut bul xeeb kenn. Xam nga lan moo am solo? Électeur.
Des fois Mumbaay dina la topp, mais électeur moo am solo. Barke Mouhamed, jigéen ñi ngeen di gis fii ñëpp, ku ci nekk dani ma ànd naa ak yow, yëkkati carte d'identité jox ma, bind ca numéro téléphone ba. Dëgg wala déet? Leeral leen ko, dëgg wala déet? Xam nga lu ma ci fas yéene? Bu le 23 janvier jotee, ma toog ci sama biir kër gi, su ma mënee togg ndékki, togg ndékki, su ma mënee togg añ, togg añ, chargé crédit ci sama téléphone bi, ku ne ma woo la wala kii. Doon bulletin nul, nga dugal ci benn kees muy Pikine Nord, nga jëlaat ci këyit gi lem ba mu baax, nga dem dugal ci deuxième kees ba muy ville ba. Man maa leen tàllal loxo ci barke Seydina Mouhamed. Dama bëgg la 23 bu ñu yuuxoo, ma dem ca Messenger ba ni maître Abdoulaye Wade dama doon xeex waaye am naa ndam. Xam nga lan mooy ndam? Amadou Diarra won na ko dox, waaye Lamine Gueye ñëw na sifaaye ko. Ndax man candidat bi maa ko bëgg. Xam nga lu tax? Fu mu waxee ne Ablaye Wade mooy sama idole, soo demee ba gis ki nga xam ne sa responsable mooy idolam, boo ko téyewul dangaa soxor. Def leen ci seen xel yi nag, nit ki mën na laa nax léegi jox la 200 000. Man nag Abdoulaye Wade daf maa jàngal ni ma del communiquer ak nit ñi, di waxtaan ak nit ñi, di dugg ci nit ñi, boo ëllëgee koo soxla mu jóg. Mais nit ki tamit du toog ba soxla nit ki ne ko salaamaaleykum, déedéet. Waaye tamit Amadou Diarra jàngal na ay éléments, bu ñu leen joxee lekk leen, boo leen demee ca mbañ gàcce ga def. Kon it kuñ ci jox lekkal, moo ko jàngale de. Kon ñi ko am ci moom, kum ci jox lekkal, waaye boo leen bëggee seen gox bi changé, dugal leen fii. Lamine Gueye fii la dëkk, du njuddu jéeri, du mbadantaar, fii la dëkk. Lamine Gueye fii la dëkk, du njuddu jéeri, du mbadantaar, fii la dëkk. Maa ngi gërëm waa Pikine Nord, maa ngi gërëm waa RV. Waa RV, yéen yéen a gore, yéen a ngi ànd ak Lamine, xaaroo leen dara. Maa ngi gërëm kullu kuy toog, waaye Mouhamad sama taalibe Cheikh yi ak Pam Ndaraw mi, waaye yéen li ngeen def fii yéen a ko tay tuuti ma daal. Ah, yéen d'accord leen ma ko. Ah, laka mujizaati ajaza kullal wara, laka mujizaati ajaza kullal wara. Seydina Muhammad moo gën ñëpp, kenn gënu ko. Ma di ko ko ñaan ba Yàlla may ma ko mu génne ci sama biir bi. Laka mujizaati ajaza kullal wara, laka mujizaati ajaza kullal wara. Da ngeen ma koo daal Muhammad, man dama ay murito baara ay Mamadou Lamine.
Mamadou Lamine Bara.
Baara ku ko way dee. Murito duñu dugg luy naaw jëm kaw, duñu dugg luy xuus ci ndox, otoraay Tuuba lay
dem baay.
Murito Tuubaay ngën ji kër, ku nu bind Xaadima la gën, ku ni baabam baay sëriñam. Kon nag lu ma juum ci kàddu yi, na ngeen ma ko jéggal, lu ci rafet ci man mii la. Président Lamine, am nga client boo dul yàkkale ba faaw, teg ko sa baaraam.
Ndeysaan.
أسألك باسمك الأعظم المحتوب من نور وجهك الأعلى المؤبد الدائم الباقي المخلد في قلب نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. وأسألك باسمك الأعظم وحبي وحدات الأحد المتعالي عن وحدات الكام والعدد المقدس عن كل أحد وبحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أن تصلي على سيدنا محمد سر آية الوجود والسبب أعظم صلاة تثبت في قلب الإيمان وتحافظ القرآن وتفائمني من كل آية وتفتح لي بها نور الجنة ونور النعيم ونور النظر إلى وجهك الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربي رب العزة عما يصفون Wasalaam, wasalaam, wasalaamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Man Fatou Kiné Wade, doomu Fama Ndiaye ak Aliou Wade, maa ngi jël ñaan gi di ko addiyalee sangu-sang yi muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan fii ma taxaw di ko wax le 23 janvier, yal naa fi taxawaat, Lamine am ndam, barke yonent bi.
Amin ya rabbi. Ah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ñu ne turam ak santam, di leen remercier ci dalal bi, di kontaan, remercier aussi ki nga xam ne moo sooke lii, soxna Kiné Wade, ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Di kontaan lool, kontaan it aussi ci jataay bi ni mu formé woo, ndax dama dégg olof naan bés du tuut borom lay tollool. Boo ñëwee xam ne dafa incarné multicote, dafa incarné pluralité, dafa incarné diversité. Ne jataay bi teewee bindoo classe yëpp, muy góor ci jigéen, mag, ndaw, obédience yëpp, murit, tijaan, Baay Faal, jullit ak ku dul jullit. Loolu jëmmam moo ko wane, du jëmm Lamine Gueye. Di ko remercier, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Di remercier ñi fi teew ñëpp nag. Xëy na tey kàddu bi gudd, ndax dama jàpp ne Kiné Wade daf maa wër ndomb. Dama ne woon boo waxee ba pare ma xool fi mu waxul ma waxee foofu, mais daa wax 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 ba far daanele ko ay way. Dama ku ne xam ne sama baat neexul, donc xam naa lii bu beneen ne bu ko defat sa leader. Xam naa jàppale bi neex na, waaye nag maa wër ndomb nii ba pare jox ma micro du sotti. Waaye nag bu ñu tële tële war sañ a wax jërëjëf, sant bu baax. Am loo xam ne aussi saa su ne dama koy wax, wane ko, dafa jar a wane. Pikine dafa am sunu ànd bii, dafa am loo xam ne dañ ko war a jàngale politiquement, ndax Pikine, bu ñuy wax Pikine dëkk bu ñuy wax dëkk bu am valeur, ñu ko dëkk tax ñu ko dëkk aussi seen valeur ci jikko moo tax ak seen doxalin. Dañoo jëm élection. Élection, ku ci ne xam na ne bu élection jotee, ñu ci bari, homme politique yu bari dañ ko def seen traite. Occasion la pour ñu am, occasion la pour ñu wut lu ñu yéegalee seen classe sociale, occasion la aussi ñu wane seen bopp, ñu jaay seen mbooloo. Waaye damay xool coalition bii mais Yàlla dimbalee ñu am ko fii Pikine Nord, au-delà des élections yi jëm 23 janvier, au-delà de folli maire, fal maire, mais dafa am benn affaire boo xam ne Pikine Nord dañ ko war a tiitaroo, wax ko ñëpp xam ko. Pikine Nord ay nit ñu diiñe fi nekk. Dañu xool coalition bi rek nga xam ne politiciens yi fi nekk, gox bi ñor na leen. Soxna Kiné Wade li mu wax léegi, bokk PDS, mu ñor ko, gëm Abdoulaye Wade, nekk karimiste, muy daw ci deretam. Élection locale jot, mu antal na jël Pikine Nord samp. Te bi muy politique, Lamine Gueye politiqueul, wala dama naan sax est-ce que Lamine Gueye amoon na BFEM wala bac? Nga ne comme que kii yàgg na ci terrain bi, gis naa li ko wër, dal na sama xel, mu jël politique, maanaam parti ak couleur parti, jël teg fële, samp Pikine Nord. Kon boo waxee ne Pikine da laa ñor, dëgg la. Man nag dafay baax man ma wax ko, parce que nag Serigne Babacar da doon wax ne gàtt xel weesu lu ñu la defal nga yor say lex ne dama koo yeeyoo. Ak nit day sant bu ñu la defalee, ndax coalition bi mu am du judd bu rëy, du njàng, du ñaan, mais ndimbalu suñu borom la. Parce que Kiné Wade wax na dëgg, moom dinaa ñëw ci ñi des. Bu doon xëy na xaalis rek du ma ànd ak moom, bu doon promesse du ma ànd ak moom, bu doon par exemple xam-xamu politique du ñëw ànd ak moom. Mais nag damay wax ne nit booy dëgg, booy songu dara, sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum doon wax ne nit ñi ñoo ragal àdduna, waaye buñ ko ragal, dañu songu àdduna bàkk Yàlla.
Li may engagé wu en politique, lu ci bari dañ ne woon li muy wax mënu ko, dafa teel a jóg. 2017 élection yi kenn xamul kañ la. Saa yu poussé élection yi, gars yi ne Lamine Gueye dina dox. Mais ku Yàlla dimbali, doo ragal ba noppi, doo toqi. Yan lu mu diis diis diis, Yàlla bu la koy yan da lay téeñ, téeñ bee tax dara du metti. Kon Yàlla moo may si moo ma dimbali ba ma am Kiné Wade sama wet. Li ko indi moom xëy na sax xamu ko, xëy na sax man xamu ko, mais dama jàpp ne ndimbalu suñu borom la. Kon nag day baax Pikine Nord ngeen xam li ngeen am. Pikine Nord day baax aussi ngeen xam classe politique bi ngeen am, ndax wax na dëgg, waroon nañ ci mën a nekk politique tax mu dugg Daaru Xuddoos si defanteeg moom. Politique waroon na tax mu dugg Daaru Xuddoos di def ak moom tendance, mais maturité politique bi ñu am moo tax ñu fàtte suñu parti politique yi, jël Pikine Nord samp ko. Ndax Pikine Nord nag du caaginu Pikine rek Nord, déedéet. Pikine Nord ay nit a fi dëkk. Avant ñu fi dëkk dafa am ñu fi nekkoon. Tey ñun ñoo fi nekk, ëllëg dañuy dem bàyyi ko suñuy doom ak suñuy sët. Kon nag avenir boobu ak héritage boobu ñu leen war a légué, dañ ko war a toppatoo. Lu mel noonu lañ amee ku mel ni parrain bi doon wax léegi, nga xam ne jikko ju rafet moo tax ma faa ko, mu séduire ma, ma ne ko yaay sama parrain, ndax bi ma koy xam fekk sama papa dundatul. Ñu dawal tuuti, ma ne ko def naa ko sama parrain ba maanaka léegi parrain baa ngi law. Ñu mel noonu lañ amee ñeneen ku mel ni Maguette Dia, nekk APR ba ñeneen sax bokk na ci candidat à la candidature yi nga xam ne dañuy bëgg APR samp leen pour ñu mën a nekk candidat. Ku mel ni Fama Sène, nekk APR, liggéey ko liggéey bu mucc ayib, ñëpp xam ne politicien dëgg la. Ku mel ni Abou Bari imam, nga xam ne dafa porte à porte, porte à porte, ba li ci nekk sax li ci xew en tout moo bokk. Ku mel ni Maam Fama Adja Maam, ku mel ni Ndeye Diarra, nga xam ne géwél bu mag la. Moo tax gis nga booy songu mbir, songal rek, maanaam la cay war Yàlla moo la koy indi. Ndeye Diarra ba muy politique xaw ma ko, ci jotaay lañ daje rek, maanaam kii kan la, ñu ne ma rek tànc ba muy def son pour defal Lamine Gueye, mooy son bi ngeen di dégg, yëguma ko. Bés sax ànd naa, daje naa ak moom muy dem, ma ne ko kaay nga yóbbaale ko. Ndekete boobu li muy dem di doxi, sama son bi muy def moom la may répété. Fi mu répété son bi tamit, kooku sama ami d'enfance la, mooy Bési ñuy créé.
Waay, tàccu leen.
Ñoo bokkoon classe. Donc nag pour wax la ne maanaam Pikine Nord dafa baax ñu xam lii, au delà de politique, au delà de élection locale, lu waay di duggati, lu mu metti metti, diis ko suñu borom. Dafa baax aussi ngeen xam ne homme politique yi ngeen am fii dañoo gëm dara, dañoo gëm avenir Pikine. Dafa baax ngeen xam ne aussi leader politique yi ñu fi am, am na ñoo xam ne sax mosuñu politique, ku mel ni Alassane Seye. Su ma limee xëy na damay juum, nañ ma baal ci ñi ma dul tudd, mais xam naa ni ngeen mel, ku tudd kenn rek tudd nga ñëpp. Kon day baax aussi yéen waa Pikine ngeen xam ne liñ naan doole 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 jën ndox, doole homme politique boo gis, légitimité mu ngi jóge ci population bi. Kon day baax ngeen fàttaliku li ngeen am, ñi ngeen am ñooy ñan, ñoo xam ne dañoo gëm valeur, dañoo gëm jikko yu rafet. Moo tax jataay bi war a mun a mel nii. Di leen santaat bu baax nag, di leen gërëm. Waaw, ni nga ko defee nii, lii mooy jataay, man lii laa gëm. Di remercier Oustaz Pape Ndaraw, maa ngi lay sant di la gërëm. Moom fu ma fekk dafa xam sama pikiir, borom afil basidati. Donc ñu ngi lay siyaar Oustaz, nuyu ñëpp ba mu des sama mbokk yi nga xam ne nag su ma amee diplôme ñoo ma ko jox. Ku ne xam ne ne man Chine laa jàngee. Donc bu beneen ne boo nee naa fi yoon mexeme Booy daaneel teg ci chinois yi, chinois yi ni haaw la ñuy nuyoo.
Ni haaw.
Ni haaw. Ni haaw, waaw. Di ziar, di leen ziar bu baax.
Macha Allah, delloo ziar bu baax.
Ndax lii dafa bokk ci culture, dafa bokk aussi ci sunu ngëm-ngëm. Di ziar sëñ Ousmane, di leen ziar bu baax, di kontaan ci li ngeen def, parce que man dama gëm idéologie, dama gëm philosophie, te aussi projet bi ñu fi teg, loolu mooy projet Baye Fall. Parce que mbir mi léeg-léeg ku xamul da koy tënk foo xam ne war na dépasser foofu. Di leen sant bu baax nag, di leen gërëm. Xam naa ne sant ak gërëm, li ma wax mbootaay bi ma jógee rek, sant ak gërëm falaa mun a yem, ndax jëf dina toll foo xam ne boo nee jërëjëf war naa mun a doy. Dafa am benn mag bu ma nettali ne bi ñuy liggéey jumaa Mbàkke wala jumaa Njaaréem, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa ñëw fekk Sëriñ Saa Jenn dagg dagg bu metti, loxo bi dagg ba mag ñi yéemu ci. Mu ñëw, mu ne ko: "Lii lan la?" Mu ne ko: "Mbàkke, bu nga fay naar bi xoromam rek." Mu ne ko: "Boo daggoon dagg 10 dagg yu mel nii taxul nga fay naar bi xoromam." Mu ne ko: "Léegi luy fay naar bi xorom?" Mu ne ko: "Xam bi nga xam ne naar bi moo fi indi xorom si rek, ba nga am yéene di sant ko rek, doy na." Kon xam naa jàppale bi ngeen may jàppale, xam naa seen yéene. Dafa def nag am na jëf yoo xam ne ku la ko defal mënoo koo fay, ndax lu mu doon bon bon sax, moom mi la ko njëkk a def rek daw na la. Di wax na nag projet yi ngeen am, ñoo koy sumbandoo, ñoo koy xaw ma ñoo koy yeggaloon nit, mais dinaa ci dugal sama man dama gëm, parce que aussi parce que man dama gëm idéologie Baye Fall. Mbirum Baye Fall, Maam Cheikh Fall, du rek yére bu ñuy sol, du rek wax ju ñuy wax mu jeex, idéologie la. Te nag
Keneen yoru projet laa li ma wax dafa leer. Pikine Lamine moo fi tracé bu projet yoo xam ne bu yéegee da koy àggale. Benn projet am ñeenti tali lañ ñu may, xanaa wax day jeex. Ñeenti tali lañ ñu may te gisaguñu Papa Ndiaye jëwal.
Dama ne ko yaay jàppale te wutee sàkket da cay dëgër.
Sama ko xam nga yow dama laa fan boo leen ñëwee dama yàq discours bi.
Bu ko yàq.
Donc di wax ne idéologie Baye Fall, mbirum idéologie la. Dëkk yi xam yenn personnalité yi dañ leen di fonk, dañuy jéem a waxuma rek di tudd seen tur, mais idéologie bi ñu doon dégagé dañ ko war a entretenir pour mu nekk héritage. Gis nga Chine, boo fa demee, Mao Zedong, xale yi toll nii sax boo leen laajee Mao dañ la ko wax. Dafa bindoon benn livre bu ñuy wax Livre rouge. Les maoïstes xam nañ ko. Liñ ci jublu mooy maanaam comme amoon nañ personnalité bu fi nekkoon, nañ fexe ba personnalité boobu du réer, dañ ko war a entretenir, ñu war a nekk ay mythe ñoo xam ne dañoo immortel. Donc loolu idéologie boobu, idéologie Baye Fall, lu ñu war a entretenir la. Du caagin rek ne Maam Cheikh Fall, Maam Cheikh Fall, déedéet. Xool la mu doon idéologie bi mu doon développé, ñu war si mun a jariñu. Te muy idéologie boo xam ne nag buñ ci jariñoo, buñ ko toppee, dina dem ba dàq chômage. Moo tax li ngeen wax dégg naa ko bu baax, dañ ko sukkandoo incha Allah. Te nag li may wax daf maa ñor, ndax damay wax ne politique bi du ma jaral may waxal nit lu ma gëmul, wala may wax nit pour wut lu ko neex, ndax koo fi wax loo xam ne gëmoo ko nga wut li ko neex, bés dina ñëw mu wan la ginnaaw. Mais bu dee da ngay wax li ngay wax nekk ci yow nag te dëggu ci yow, nga xam ne Yàllaa fi ne, ku la wan ginnaaw nga des ak Yàlla. Loolu laa gëm. Te nag jàppale bi ngeen may jàppale si xam naa ko, waxuma dara sax, mais façon bi ngeen koy defee, ndax nit léeg-léeg teraanga dina rëy, li koy rëyal mooy façon bi ñu koy defee. Dama toog ak sëñ Cheikh Fall Mbow, ñu seeti ko, man ak gars yi état yi ñu indi ko fa, maam ak moom ñaari jataay. Premier jataay bi dañoo ñëw dugg ci néeg bi, man maa njëkk a dugg, nuyu ko, ziaraale ko. Ñu dem ba génn, coow li ne kur, ñu ne gars yi seen leader bi ñëw ziar sëñ bi jox ko dara, seen waaju nay ji nangam ak nangam. Wax ci ndekete dem na ba yegg ci noppam.
Bi ma ñëwaatee bés di ko ziar, mu ne ma: man li ma gën a neex si say def, maanaam ñi ngay defee. Ndekete bi may ñëw, ndax li ñu jàngal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale booy joxe ndeyjoor bu ko càmmoñ bi yéeg. Kon bu ko càmmoñ bi yéegul, ñi nekk délégation bi ñu ko yéeg. Xëy na politique nanguwul loolu, parce que politique xanaa daan même booy kuy sukuraat sax boo koy may ndox, xaaral ba télé ak rajo yi ñëw nga may doog ko may ndox. Politiquement noonu la, mais dafa fekk ne ñun politique dafa ñëw fekk am lu jiitu ñun. Góor gi ne ma: man li ma gën a neex ci say def mooy li tax may sawar di séq ak yow, façon bi ngay defee moo ma neex. Keroog bi mu koy wax, man ak sama gars yi ànd mu insisté waat ci. Donc pour wax leen ne jàppale bi ngeen ñu jàppale, façon bi ngeen ko defee moo ñu neex, parce que bul woon dafa dëggu ci yéen. Keroog bi ma leen joxee rendez-vous am dog-dog, xëy na jataay bi du amaat. Donc moo tax mu bëgg ngeen toog déglu ne kat man ak yéen ça ne fait que commencer. Incha Allah dinaa ci dugal sama loxo ci projet yi, dinañ amaat jataay, parce que nag du projet boo xam ne rek fii ak élection, au delà des élections sax, bu ñu Yàlla may ndam ci ngeen di gën a xam lu ma leen yéene. Loolu la, parce que ku amagul da ngay yéene rek, da ngay def lu tolloog sa doole, waaye bu ñu Yàlla dénkee mu gën a rafet. Te nag li ñuy wax dafa dëgg suñu xol. Ku seq ak Baye Fall da ngay xam ni ngay doxalee. Bés dama toog ak gars yi, ñu ne ma ba deful ndànk waaj dina nangu Baye Fall de, ndax dina naxe ba Baye Fall yi topp ko. Maa loolu mënul nekk, parce que xam nga idéologie Baye Fall. Bés dama toog ak sëñ Aziz Abo, ñuy waxtaan, mu ne Sëriñ Tuubaa dafa mus a toog toog ba yàgg daal ne njëkk na ma, ma njëkk ko. Bi mu dalee mag ñi ne ko: kan nga njëkkanteel? Mu ne dama njëkkanteeg seytaane ci ndaw ñi, mu njëkk ma ci jëmm yi, mu njëkk ko ci xol yi. Moo tax mbiru Baye Fall dañu ñuy fowee. Moo tax su ma gisee benn politicien bu gàmmu jotee mu ne nabien la, bu dem Nimzaat jotee mu ne Cheikh la, bu ba mbiru Baye Fall jotee mu lóog koo Baye Fall ne Baye Fall la. Mais naxul kenn, boppam lay nax. Di leen sant nag bu baax, di leen gërëm.
Soxna Fatou Kiné, yal na la Yàlla defal ndam ci daraja Rasulillah. Maa ngi ñaanal président Lamine Gueye, li nga bëgg yal na la ko Yàlla defal te mu jig la.
آمين بك معجزات عجبت كل الورى.